حمدي وشكري لمن كل بسارة له ردا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له ردا دون سخط عند سرسارة. حمدي وشكري لمن كل بسارة له ردا دون سخط عند سرسارة. لو سناء وريد وان بلا سيئة مسخد لي من بني ديمان أنصار. لله كل لدى أبار مغرمة من نار تألنا وفي عجم من سار. إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارغ دارين أو سار. إن الذين إلى سرسار قد خسدوا سيارة فارغ دارين أو سار. ربي بما يسرى الأسخان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. حبيبي ما يسرى الأسخان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمد لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلاء. أدعو إلى الذي أمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من براء. نجيته جل ومن وكرمني تكريم أد وكل من لخن بريئة. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن قرأ. عدمة المصطفى عن كل مفسدة ولترق من الخلق يا من جد أم بداها. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. يا مالك الملك يا من جل عن خواد ارحم جميع الورى يا هاديا رداء. ما خوت ما قد نخاه قلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ. ما خوت ما قد نخاه قلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam, di leen nuyu kenn ku nekk ci santam. Bu ngeen gisee seen bii di Touba Mbella TV, ngeen xam ne am na lu rëy lu xew. Li xew nag, ki ko xewal mooy kenn ci njaboot ak Sëriñ Mahmoudan Jobbe ibnu Cheikh Massamba, di rakk ci Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax buñ nee Touba Mbella TV tudd Sëriñ Mahmoudan, Nit ñëpp xel bu ne dana dem ci ki nga xam ne mooy borom Touba Mbella, mooy Sëriñ Mahmoudan. Ki nga xam ne nag moo tax chaîne bu rëy bii ñëw ci këram di soxna Asta Walo Mbakke bintu Sëriñ Mahmoudan Ibnu Cheikh Massamba. Lan moo xew? Mooy la daan xew rek, mooy bis yi nga xam ne moom la daan taxawal fii ci Pikine Tali bu bees, ci école Falilou Diop, ñu gën koo xam ci école 10. Mooy bis yu mag yi nga xam ne moom la daan taxawal di ci wooteel Serigne Touba, Cheikh Soxna Jaara ak Cheikh Massamba. Di bis boo xam ne nii ku ne xam na ne nekk na bis yoo xam ne ay ñaari fan lañ ko daan def ci jamono, waaye jamono di dem, xat-xat yi di bari, yitte yi di bari, bañ yóbbu ko ci muy am génn guddi goo xam ne gu ñuy yaatal lay doon. Bi loolu demee ba ca kanam, ñu daat koy gën a yaatal, xam ne weeru koor ci la jot di gën a am, ci la mbir yi di gën a yaatu, ñu indi ko ci weeru koor, di weer wi nga xam ne nii mooy sahru ramadan allasi unzila fi alquran hudan linnaas, muy weer wi nga xam ne nii ci la alquranul karim wàcc, muy gën ji weer ci weer yi. Muy bis boo xam ne soxna Waalo daf ko ànd ak daayira yi nga xam ne ñoo bokk ak moom di liggéeyal soxna Jaara, mu bokk ci daayira yu mu nekk daayira yu takkoo takku nga xam ne suñ koy lim daanaka mën nañoo juum wala duñ matal, waaye loolu sëriñ Gora Mbaye dina si ñëw. Muy bis boo xam ne dañ koy defal soxna Jaara, di ko defal Sëriñ Touba, di ko defal Cheikh Massamba. Di bis boo xam ne nag naka jekk soxna si moom bi mu koy def da ko daan darajaale sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Loolu ba tey jii loolu la gën a feddali, ndax kat ku ne xam na ne alquranul karim dafa wax ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ula, ne dee leen sàmm kóllëre, ndax bu ëllëgee bokk na ci li nga xam ne sunu borom da koy laaj. Mu fasante woon ak kóllëre sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal, kóllëre gu rëy goo xam ne nii keroog bañ koy fasante gannaaw bokk giñ bokk, am na jëmm yu ca teewoon, kenn ci sama wet nii toog di sëriñ Gora Mbaye ak soxna Fat Ndiaye. Keroog bañ demee soxna si di ko yëgal bis bi, sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal ne ko soxna si boole ma ci bis bi. Soxna si daan ne ko bis ba de it Mbacké tudde naa la ko. Mu ne ko bu soobee Yàlla dana raw fu fooxo sa njort. Maanaam raw fooxo sa njort googu, yaakaar naa ne comme ñi ngi koy woote nii raw na fa fooxo suñ njort, ndax diggante bi lu ne jaar na fi. Comme suñ borom mi ngi ñu koy fekkeloo rek, am nañ yaakaar ci ne waxu Seex Mouhamadul Moustapha Mbacké Fallilu du toxu, ndax ku ne xam na ne baatub moodu moodu ñu bari ñu ngi koy dégg sax, waaye xamun fu mu bàyyikoo. Fi mu bàyyikoo, Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal moo dem ca Italie. Bi mu demee, moodu moodu yi ñëw di ko, maanaam ñi nga xam ne ñooy tukkikat yi ñëw di ko ñaanloo. Jamono joojo kum ñaanal rek, boo ñaanee këyit may nañ la. Ci la baatu moodu moodu soqi ko. Nga xam ne moom waxam rek dafa mel ne Cheikh Mouhamadul Fadal, benn anecdote rek laa ci joxe. Am na koo xam ne dafa ñëw, nga xam ne nit bu wàccee Italie doog faa ñëw dañ lay tudde ak Dakar. Bi sëñ Modou bu ñëwee ñu ne ko Mbàkke de kii ak Dakar la, ñaanal ko. Sëñ Modou ne ko waaye Dakar gi meññal te tàbbi. Dégg naa waajooju mbiram dox lool. Ñeneen ñi ñëw ci sëñ Modou naan ko sëñ bi ñun ñi ñëpp ay Dakar lañ. Nga xam ne moom ak waxam du daawut tuxu. Nga xam ne lool rek laa ci joxe ci lu gàtt, ci la sëñ Modou fasante woon ak kóllëre soxna Waalo ci bis bii, ba loolu lay feddali ba léegi ci ki nga xam ne mooy xalifaam di sëriñ Jiili mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak njaboot ak sëriñ Modou gi yëpp buñ limee juum. Ginnaaw ba loolu wéyee it, li nga xam ne moom la ñu waroon a jiital te xëy na loolu sax la ñuy la sëñ Gora dina ci ñëw. Bis bi it dañ ko jël teg ko ci ndigal loo xam ne dafa jóge ci ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Soxna Waalo nag képp ku ko tudd sa xel dana dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax daayira Maam Jaare yi nga xam ne nii sëñ Mouhamadul Mountakha li ko ñor lu ci gën a ëpp mooy Poroxaan jee nga xam ne dañ ko jëloon jox ko Cheikh Mouhamadoul Bachir.
Kóllëre googu mu séq ak sëñ Modou Bousso gu ko gën a foor it séq na ko sëñ Mouhamadul Mountakha. Nga xam ne màggal gi jàll rek wane na ci lu baree bari ak màggal yi ko jiitu. Bi mu fi toogee nekk Sëriñ Touba ba léegi, lépp loo xam ne ni sëñ moom sëñ Moustapha Bassirou daana ko def ca Poroxaan rek ci digganteem ak soxna Waalo, sëñ Mountakha yokk na ko. Kon ñi ngi jël ndigal li ci sëñ Mouhamadul Mountakha di nga xam ne moom moo fi nekkal Sëriñ Touba, mu jaar ci ki nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly Mbacké moom Cheikh Massamba mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Massamba, ñëw it ci ki nga xam ne mooy jëwrinu sëñ Momar Anta Saly di sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy jëwrini kër Cheikh Massamba gi yëpp, ñëw ci njaboot ak sëriñ Mahmoudan gi yëpp, rawatina Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne bis bii naka jekk moo ko daan taxawu, ak njabootuk sëriñ Mahmoudan gi yëpp. Buñ limee dañuy jum, ak njabootuk sëriñ Massamba gi yëpp. Ku ne xam ne waxtu wii ñu nekk ñu ngi ci weeru Cheikh Massamba, waaye lépp def si ak sotti si la. Buñ jógee ci màggaluk Cheikh Massamba ñëwaat ci màggaluk Cheikh Massamba, lépp benn la rek. Kon ñi ngi leen di xamal ne bis bii ñuy woote daal mooy bis bi nga xam ne moom la soxna Asta Walo Mbàkke daan woote ca Pikine. Bis bi nag soxna si da koy ànd ak ay jëwrinam, jëwrini daayira yi ak ñi nga xam ne ñooy ay xariti boppam, mu ñu gën koo xam ci ñi nga xam ne ñooy kuréel bii ñuy wax dox jàmm. Xam naa am na ñu yor kàddu googu sax, buñ si accès dinañ ko gën a leeral. Ñoom it soxna si mi ngi leen di woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Am na ci it ay jëwrin yoo xam ne nii ñoo jiite daayira yi, muy soxna Adama Diagne mii toog nga xam ne moo jiite daayira boppam bii di Mafaatihul Bisri, ak Serigne Talla Gueye, ak mbooleem fédération daayira Maam Jaar yi yëpp, ñi nga xam ne nii ñooy liggéey ci daayira Maam Jaar yi, ñu ngi leen di woo ci bis bi, di woo maanaam jëwrin yi ñu ñëw taxaw taxawaay bañ daan taxaw. Di wax it ne bis bi gannaaw ñu ngi ko jàpp la samedi le 9, samedi le 9 bu ñu xëyee danañ fi wàcc alquranul karim. Alquran jooju ñu ciy wàcce, ñu ngi ciy yéene sunu wayjur di kilifa kër gi, nga xam ne dafa mel ni rek liñ naan tombee waral ay gaaf. Ku ne xam ne ci weeru koor la fi bàyyi ko woon, nga xam ne dañuy jël loolu dëxëñaale ko ci bis bi, ñaanal ko ci suñ borom yokku leeram, taas ñu ci barkeem, muy sëriñ Abibu Sëy. Ki nga xam ne mooy magam mi ngi fii, ñu ngi koy waale ci bis bi, muy Baye Abdou Sëy ak mboolem njaboot gi nga xam ne ñoom la njaboote ñëpp ñu nekk ca Touba Mbacké ak Diourbel. Di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Mahmoudan, muy ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi, ku ci mel ne soxna Ndey Mbacké Mahmoudan ak soxna Ami Mbacké Mahmoudan ak soxna May ak soxna Musli moom sëriñ Mahmoudan ak soxna Ami moom sëriñ Mahmoudan ak soxna Mbeen moom sëriñ Mahmoudan ak mboolem njabootu sëriñ Mahmoudan gi yëpp. Daanaka bu ñu limee daal dana nekk loo xam ne njuumte mën na cee am. Soxna si bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn. Di ci woo it ñi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Massamba Sare, waa Daynaago Sare gi yëpp, ñoom it buñ limee dañuy juum. Ñoom ñëpp soxna si mi ngi leen ci woo. Di ci woo ki nga xam ne moo jiite réew mi di président de la république di Macky Sall mi nga xam ne moom la fi yàlla teg. Ñi ngi koy yëgal bis bi bu baax a baax, di ñaan sun borom yokk li nga xam ne mooy dëgëraayam ba lim bëgg ci réew mi yëpp suñ borom defal ko ko. Di ci woo premier ministre bi nga xam ne moo fi nekkoon muy Mahammed Boun Abdallah Dionne, di ki nga xam ne soxna si goro la ci moom. Dañ ci profité rek di ci nuyuwaale soxna Daba Joxaane mi nga xam ne kenn la ci soxna Waalo, nga xam ne mooy maanaam gorob premier ministre di yaay soxna Mahammed Boun Abdallah Dionne. Soxna si dafa nekk koo xam ne comme li ma doon wax ci kóllëre rek, Mahammed Boun Abdallah Dionne bi mu nekkee premier ministre, bis bii da ci daan jàpp bu baax a baax. Buñ ko ci woowut mu dem ba ndomba tànk boobu yoratu ko, day mel ne leneen la, te fekk soxna si moom du doxe noonu. Kon soxna si mi ngi ko ci woo, di ci woo soxnaam soxna Kati Sare, di ci woo mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci àll bi di waa CMA. Xam naa yooyu yëpp sëñ Gora Mbaye dina si ñëw ak soxna si. Xam naa def na ab liste boo xam ne daal ñi ngi ci war a ñu woo ñëpp, bu soobee yàlla dinañ leen ci woo. Bis bi daal li ko waral mooy sant Serigne Touba ak Cheikh Massamba, ndax Serigne Touba day nekk na koo xam ne lépp loo xam ne am na ko ci jaamu yàlla la ko amee ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne weer wii ñu koy defee muy weeru koor di weeru alquran, bind na téere yu bari yoo xam ne nii da koo jagleel weer wi nga xam ne mooy weeru koor, lu ci mel ne yaa xayra dayfin Xat ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila hadadi. Kon loolu rek doy na ci weer wi nga xam ne nii sëriñ bi da koo fonkoon lool. Soxna si it jël ko indi ko ci nga xam ne ni mooy bis bi mu daan def, indi ko ci weeru koor. Kon daal bis bi ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci woo nag suñuy xariti bopp ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal di liggéey, muy bépp jaaykatu oto boo xam ne ni yaa ngi jëflanteeg man, maa ngi lay woo ci bis bi, ndax kat awma lu dul sama bis bi nga xam ne mooy sama bisu wayjur wi di soxna Asta Walo Mbàkke. Bépp jaaykatu loo mën a jaay te ñuy jëflante ci teraanga, maa ngi lay woo nga ñëwal ma ci bis bi. Di ci woo mboolem ñi nga xam ne nii ñooy jàngkati xasida yi ak waxtaankat yi, sëñ Maxtaar Jaañ daana ko taxawee ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yëpp rek. Ndax kat soxna Waalo moom ku ne xam na digganteem ak jàngkati xasida yi. Bu dul dara sax, jàngkati xasida yi war nañ koo delloo njukkal ci benn côté, ndax buñ nee lu sëriñ Touba bind, sëriñ Massamba ko maasal. Lépp lu ñuy wooteel sëriñ Massamba, ab jàngkati xasida day maanaam wur kenn waru ko faa jiitu. Ndax maa ngi dégg rek ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy sëriñ Mahmoudan, sëriñ Malick Ndiaye, ñu ngi la ciy nuyu bu baax a baax. Yow mi nga xam ne yaay taxawal site bii nga xam ne mooy Touba Mbella TV, di ci liggéey liggéey bu rëy, fépp fu ñuy liggéeyal sëriñ Touba sa taxawaay gis nañ ko ca. Muy màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal di màggalu Cheikh Massamba. Buñ tuddee sëñ Cheikh rek, xel yëpp danañuy dem ci yow ndax sa taxawaay. Sëriñ Cheikh, maa ngi dégg muy wax ne màggalu Touba Mbella gi biñ koy woote dafa mas a dajeeg sëriñ Ato Diagne, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Ci li may wax rek ci xasida yi, maanaam sëñ Ato danaan ko sëriñ bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen yëf lañ yor de, seen yëf lañ yor, waaw, seen yëf lañ yor. Maanaam di ko wax ne xasida yi ñuy yor daal, maanaam mbiram sëñ Massamba la. Kon nag képp ku ci yëngu, njaboot ak sëriñ Massamba woote, kenn warula faa jiitu. Soxna si nag ja maanaam conférence bi mu ko defee, ku ne xam na ne conférence moom waxtaan moo cay ëpp, waaye nag kóllëre gi nga xam ne moom la kóllërante jàngkat yi moo tax woo na ci ñëpp, bàyyiwut kenn, bàyyiwut benn waxtaankat boo xam ne ni yaa ngi ci dëkk bi di yëngu ci sëriñ bi. Bu bis ba ñëwee daal, lu ca xaj incha allah danañ ko ca def. Di it jël ci maanaam ay cant yoo xam ne it dañ koy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy njaboot ak soxna si, ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi, di sëriñ Massamba Sey du sunu rakk mi nga xam ne xëy na daa ne ci yeneen yitte, moom it maanaam moom it ñu ngi koy kiyal ak cantam bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne moom la taxaw ci kër gi. Ji woo ñëpp it daal, bàyyiwuñ kenn. Xam naa dañuy jox sëriñ Góora rek ba yeneen kii yu ñu war a àggalewaat. Wasalaam.
Dañuy jox soxna Ñaana Saw mu woote ci turu soxna Waalo, waaye woote ci mbooloo min bokk di groupe Dox Jàmm. Su ko defee kon soxna Ñaana mii la ñuy jox kàddu gi rek, moom it mu jotal kàddu yi wooteem, ndax soxna Waalo daa jaboote ñëpp. Su ko defee kon soxna Ñaana, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi nag soxna Waalo Mbàkke, soxna Asta Waalo Mbàkke, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñaan yàlla ne leen soxna Waalo, soxna Asta Waalo Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Asta Waalo Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Asta Waalo yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, ñoo ngi nuyoo nag di ziyaar, di ko nu di jël kàddu gi nag ci sunu turu jëwriñ tubaarkàlla, man Ñaana Saw Baay Faalub soxna Waalo Mbàkke mi mooy nuyoo. Ñuy nuyu waa Jox Jàmm yépp nag, di leen ziyaar, di nuyu waa Pikine itam di leen ziyaar, di nuyu waa HLM gépp. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi nag tubaarkàlla sunu présidente Asta Kebe, ñoo ngi koy woo ci bés bii, moom sunu présidente Asta Kebe bu Dox Jàmm. Ñoo ngi woo tubaarkàlla macha allah ajaratu Ndey Ndaak Taal, présidente diaspora, ñoo ngi lay woo ci bésu soxna Asta Waalo Mbàkke mii. Ñoo ngi woo tubaarkàlla macha allah soxna Maye Njaay, ñoo ngi koy woo ci bésub dox ja bésu Dox Jàmm bii, ndax Dox Jàmm moom lépp. Waaw, tubaarkàlla macha allah, di woo Kiné Ndour, ñoo ngi woo waa bureau bi yëpp, bàyyiwunu kenn. Ajaratu Sukayna seen bés bi sa bésa, ñoo ngi woo Awa Sarr, bàyyiwunu kenn, ñoo ngi koy woo, ñoom Maya Tunkara, Sira Gay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo. Ñoo ngi woo nag sunu présidente d'honneur muy Adja Absa Jaxate, madame la maire, ñoo ngi koy woo, bés bi bésam la. Ñoo ngi woo nag tubaarkàlla Mati Njaay bu Thiès, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwunu kenn. Di woo nag ay doomam yëpp, mu ngi woo Aminata Diagne, di woo ay doomam yëpp, Ndey Njaay Loo, bàyyiwul kenn. Di woo nag waa Europe, mu ngi ciy woo ñëpp, mu ngi woo ñëpp, mu ngi woo Adja Ba, di woo Maguette Diouf, mu ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaw, mu ngi wooyee tubaarkàlla ñëpp, bàyyiwul kenn. Waaw, mu ngi woo waa nattu kër, mu ngi ci leen di woo, bàyyiwul kenn. Waaw, mu faat ki ne joom Adja soxna waa Asawaalo, mu ngi lay nuyu, di la ziar te di la woo ci bés bi. Bés bi seen bés la. Les Amazones, Ndey Issa Ndiaye mu ngi lay woo, di la ziar, di la ñaanal Yàlla. Bés bi seen bés la. Waaw, mu ngi woo lu yàgg dëgg la, muy kenn, mu ngi lay woo, di la ziar, di la ñaanal Yàlla, di wax ne bés bii seen bés la, di leen woo ci sunu bés bii. Waaw, muy woo Adja Ayda Jong nag, di ko woo ci bés bii, xam ne bésab bés bii bésam la. Seex Yaasin Dukure, ah, Asta Waalo Mbàkke Balla ay sa buri soxna Waalo, mu ngi lay woo ci bés bii. Yow lu mu nekk salxoo nga ca. Ndey tubaarkàlla Ndey Issa Njaay, soxna Waalo nee na bés bi sa bésa. Waaw, mu ngi woo Sofi Njaay si soxo, di ko woo ci bés bi. Bés bi bésama. Mu ngi leen di wax nag tubaarkàlla macha Allah, yéen ñëpp na ngeen teel a génn, teel a ñëw. Conférence bi at mu jot ku ne xam na ni sunu soxna si da koy def. Ndey Sali Diop, ñoo ngi lay woo ci bés bi, ñu ngi lay woo yow njiitu jigéen ñi, ñoo ngi lay woo. Waaw, Adja Fatou Touré, ah, Marière, soxna saa ngi lay woo ci bés bi. Bés bi sa bés la. Soxna si nee na bëgg na ñëpp teew ci. Waaw, nee na Awa Ñang mu ngi lay woo. Tubaarkàlla laay timbo, monsieur le maire, ñoo ngi lay woo ci sunu bés bi. Waaw, ñu ngi lay Isaaxa Diop, soxna saa ngi lay woo ci bés bi. Ah, yéen waa Pikine yëpp nag, soxna saa ngi leen di woo. Mamadou Jara, soxna si nee na bés bii seen bés la, waa Pikine na ko moom. Monsieur le maire nee na ngeen ñëw teew ci bés bi. Waaw, mais Lamine Gueye, soxna si nee na bés bi seen bésa, yéen ñëpp ngeen toog ci. Aïssatou Cissokho, honorable député, soxna waa Asta Waalo Mbàkke mu ngi lay woo ci bés bi. Kon nag bëgg nañu yéen ñëpp ngeen teew ci bés bi. Waaw, monsieur Aline Thian, tubaarkàlla bu port, soxna saa ngi lay woo, nee na bés bi seen bés la, nee na bëgg na ñëpp teew ci. Ku ne xam na ne bés bi ñu ngi koy defee fii ci Pikine, ci école 10. Bés bi nga xam ne soxna ba nu ko dalee def ak léegi yàgg na. Waaw, 40 at ci ren. Waaw, muy def cantu soxna Jaara, soxna Jaara rek. Waaw, Magu Jàllo, mbootaayu soxna Jaaro, bëgg nañu ña ñëpp teew. Mamadou Diallo, ñoo ngi lay woo ci bés bi. Soxna si nag nee na mu ngi woo ñëpp. Waa Pikine nag, yéen bés bi seen bés la, ngeen teel a génn. Nogay Gasama, bés bi seen bés la. Adama Ñang, bés bi seen bés la. Xadija sama doom, bés bi seen bés la. Waaw, ñoo ngi woo nag soxna Ndeela Fay. Ñu ngi woo itam groupe Soppay Nabi bu Géejawaay bu Adja Maram Seck, ñooñu it woo nañ leen, nee nañ na ñëpp teew ci bés bi. Waaw, ñoo ngi woo bés bi, ñoo ngi ciy woo ñëpp. Ñoo ngi woo Tiijaan yi, ñoo ngi woo Laayeen yi, ñoo ngi woo Xaadir yi, ñoo ngi woo ñëpp. Kati Cissé, ñoo ngi lay woo. Kati bëgg Bàmba, ñoo ngi lay woo ci bés bi. Bés bi sa bésa. Mami Thiaw laay laay laay, ñoo ngi lay woo. Soxna si nee na na ngeen teew. Waaw, Roqaya Sàmb sama sët, tubaarkàlla sa baam, mu ngi lay woo ci bés bi, bëgg na yéen ñëpp ngeen teew ci bés bi. Sira Gay, yéen ñëpp soxna si nee na ngeen teew ci bés bi. Kon tubaarkàlla macha Allah, bés bi seen bés la. Adja Marème Lo, bés bii kat soxna si nee na sa taxawaay saf na ko ci lool. Nee na nag tubaarkàlla yéen ñëpp na ngeen teew. Oumy Diop Maas, soxna si nee na mu ngi lay ziar, bés bi seen bésa. Yéen waa Pikine nag, yéen bés bi yéen a ko moom, yéen a ko moom. Adja Ndeye Sati Seck Faramareen, bés bi seen bés la. Kumba Gueye, bés bi seen bés la. Nogay Gasama, bés bi seen bés la. Bëgg nañu yéen ñëpp. Fàññang Jàllo, Adama Fall, yéen ñëpp na ngeen teew ci bés bi. Bés bi seen bés la. 40 at ñu ngi koy def fii ci Pikine. Waaw, ci école 10, tubaarkàlla macha Allah. Kon bés bi yàlla nañ ko dugg bisimilah rahmaani rahim, ñu àggale ko alhamdulilahi rabil alamina. Soxna Asta Waalo Mbàkke, waaw, moom sëñ Ahmadan Jobbe, moom sëñ Masamba, moom moo woote bés bi. Woo na ci ñëpp nag, woo na ci laayeen yi, Woo na ci murit yi, woo na ci tubaarkàlla macha Allah tiijaan yi, woo na ci ñëpp. Les Amazones yéen ñëpp woo na leen, nattu kër yéen ñëpp woo na leen, lu yàgg dëgg la yéen ñëpp woo na leen. Ah, dox jàmm nag yéen yéen a moom bés bi, yéen yéen a moom bés bi, bés bi moom seen bés la, yéen waa dox jàmm. Yàlla nañu yeggalee suñu sago. Jërë ngeen jëf soxna Waalo Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér Mbàkke, yàgg fi lool te wér. Waaw.
Kay waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna ñaana, noo ngi rafetlu kàddu yi, lépp am na solo. Xam naa soxna Ada Diagne mooy jëwriñu daayira bi ci kër gi. Su ko defee bu fekkee soxna Ada daa joxe ngànt moom dañuy jox soxna si rek. Soxna Kiné Saliou nag mi ngi nee di egg si léegi di jànkatu soxna si, bokk ci jànkat yi. Bëggoon rek bu ñuy jox soxna si moom mu dugal soxna si. Su ko defee bu noppee nu ñëw ci mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi rek, delloowaat kàddu gi soxna si mu ñaan. Su ko defee daa mel ni kon soxna Kiné da ngay jigéen nii rek, ndax mënuñoo woote ngontum soxna Jaara di woote conférence bi ci fédération Maam Jaara. Fédération Maam Jaara ngay soxna di jàng di yëkkati xasida, boo fekkee faaw nu jox la ndax it yëf yi gën a mat. Su ko defee kon ñu jox soxna Kiné Saliou mu yëkkati rek.
Jarama Maam Jaara ku am jarama, yaa ko waral sa dooma rey kiraama. Jarama Maam Jaara ku fi fañaajo, yaa ko waral soxna Jaara sa dooma faj sunu aajo. Ku sopp maami soxna Sawaalo Mbàkke, jarama Maam Jaara ku am ay junni tey, yaa ko waral sa dooma jommal jinne. Soxna Waalo Mbàkke, soxna Waalo bintu Cheikh Mahmadan moo sedd ker Mbàkke te neexi doom, mata gasam sagal tafor. Soxna sa Waalo Mbàkke aka sedd ker Mbàkke te neexi doom, mata gasam sagal tafor. Ku sopp sibtu Cheikh Masamba laazan ba Cheikh Masamba Mbàkke borom Tuuba Mbeela, Sëriñ Mahmadan ay sa baay, Cheikh Masamba ay sa maam borom Tuuba Mbeela. Ku sopp Sëriñ Mahmadan Mbàkke boy faatu tabel jannatulaay, addina ngi jooy Sëriñ Mahmadan borom Tuuba Mbeela dem na jooyloo na réew mi. Ku sopp soxna sa Waalo Mbàkke yaa sedd ker Mbàkke te neexi doom, ma tëggasam sagal tafar. Soxna Jaara moo jara way, soxna Jaara moo jara kañ, Bamba doom ja moo jara ngoy, bañ a bàyyi tey sellal soo xamanuk calelaam, xam ne yone nay maamam, maami soxna Waalo Mbàkke yàlla moonu ko tànnal. Soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara, maami soxna sa Waalo Mbàkke borom Tuuba Mbeela, yal na fi yàgg lool Mbàkke te wér.
Jërëjëf soxna Kiné, gàtt na waaye neex na te am na solo. Su nuy woote conférence ci lislaam te jigéen njëkk a ñàkk bakkanam ci lislaam, jigéen njëkk a gëm, jigéen di ko woote ci turu fédération daayira Maam Jaara di royukaayu jigéen ñëpp, boo fi egsee di jàngkat di doom ci kër gi, yàlla nañu jox la kàddu gi. Gàttu na lool waaye am na solo. Su ko defee xanaa dañuy jëkkee ak njëkkante waxtu wi rek, ndax soxna si bu ñu xasee ba jox ko kàddu gi, bu waxee rek ñun doot ñu teg kàddu, ndax du teggin nuy wax ci ginnaaw kilifa gi. Xanaa rek nuy yeesalaat sunu nuyoo di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi fi nekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi soxna Sawaalo Mbàkke bintu Sëriñ Mahmoudan, di wax ci turu fédération Maam Jaara bi, jëwrin ju mag ji di Sëriñ Mamar Talla Gueye ca Touba Malika. Waroon na teew fii waaye ay xat-xat ak i téq-téq téye ko. Daayira bii ci kër gi it di Mafatihul Bichri ci turu soxna Waalo, soxna Ada Jaañ mii toog mooy jëwrin ji. Kon noo ngi koy ziare bu baax, Di ko jox wàccuwaayam. Soxna si wax ni mi ngi nuyu mboolem fédération yi ñi bokk ci fédération bi yëpp. Xam naa bu nu tuddee daayira bi ci kër gi di Mafatihul Bichri, di ci teg daayira Serigne Talla Gueye Malika Montagne, waaye daayira Parcelles Kër Massar soxna Mariam Samb, waaye soxna Maam Jaara Gueye ak ñi mu àndal di ko taxawu. Soxna Mariam, ñoo ngi ñaan yàlla na sunu borom, soxna Maguette Samb, yàlla na sunu borom delloo ko kàttan ba mu dellusiwaat ci liggéey bi. Di woo daayira ba tey Malika, soxna Aji Fat Njaay Taala wala Astu Njaay Taala ak Serigne Baye Mbaye Gueye ak waa daayira ba yëpp ci lii nu jëm. Di woo daayira Parcelles Kër Massar, waaye di woo waa Daaru Salaam 6 di soxna Maguette Diagne moom it ak ñi mu àndal ca waa daayira ba yëpp, soxna Roqaya Si ak ñi mu bokkal liggéey ba yëpp, soxna Roqaya Si ak ñi mu bokkal liggéey ba yëpp. Daaru Salaam 5, soxna Fat Thiam Joola, soxna Fat Thiam Tëgg. Di dem ba ca Touba Campenal, daayira commerçant yi nga xam ne ñooy waa MADS te soxna Asu Njaay Taala jiite leen ak sëriñ maam soxna Asu, soxna Aji Taala Ñang jiite leen ak sëriñ maam Góor Touré ak soxna Jàbba Siise ak ñamu àndal. Di woo daayira bii nga xam ne nii mën naa ne ñoo nekk ci kër gi, ndax ñoo daayira bi ci kër gi ñoo bokk lépp, muy daayira Safinatul Amaan bu Tuubaa Lansar, soxna Jébbulu Jaañ ak ñim ko àndal, soxna Ndey Faatu Gueye, waaye seen jëwrin di sëriñ Madiop Fall ak ñi mu àndal ca daayira ba yëpp. Di woo daayira Medina Gunaas mi nga xam ne ni soxna Faat Diba ak waa daayira ba yëpp. Di woo daayira Touba Thiaroye, Cheikh Abdou Khadre Fall ak soxna Astu Diagne. Di woo daayira Touba Mbeela nag nga xam ne nii rajo bii ñuy waxee wala télé bii ñuy waxee wala site bii ñuy waxee di Touba Mbella TV, daayira ba nga xam ne mooy dëkk bañ ko tuddee sunu waajur di sunu jëwriñ di soxna Ndey Seck, moom it ak waa Touba Mbella yëpp ak ñi mu àndal ak soxna Ndey soxna Sëy mi nga xam ne kenn la ci ñun di kenn ci mbooloo mi. Di dem ba Kaolack, di woo daayira Kaolack yi, waaye ci turu soxna Faati Gueye Sall ak mboolem waa daayira ba yëpp. Dem ba Mbaayeen ca Saalum, di woo soxna Ami Dramé ak waa Mbaayeen yëpp ak sëñ ba Buso te nu bokk nekk foofa. Waaye di dem ba daayira Kaffrine wala ma ni daayira Jaxaaw Saalum, nga xam ne nii bu ma tuddee Saalum nag damay dem Jut Ngel, dem Tàggum, dem Seema, boole leen benn woote, ndax ñoom ñëpp bu ñuy ñëw daanaka ñooy bokk ànd jógeendoo Saalum di fële ca Jaxaaw. Këy seen jëwrin nag ca daayira ba di sunu wayjur di sunu bàjjan di soxna Caara Caam ak ñi mu àndal ñëpp, fàttewuñ ko. Buñ demee ba niñ koy waxeeti ci Touba, noo ngi woo waa daayira Ahlu Café, Serigne Dame Guèye ak Serigne Cheikh Fall ak soxna Bintu Dieng mi nga xam ne buñ ko tuddee ñëpp dinañ xam ni jàmbaar la ci kër gi, ndax poroxaan ju ne mooy taxaw jiitu ca kër ga ne ca liggéey ba. Di wax ni daayira boo xam ne déggoo sa tur, na nga xam ne woote ba ñu woote woon ca groupe bee di fédération Maam Jaara tuddoon nañ la fa. Waa Seesu fàttewuñ leen, noo ngi leen di woo di jiital ca woote ba soxna Ndey Faal mi nga xam ne nii moo nekk fii ci Ndakaaru waaye bokk foofa. Ñuy ñaan ki nga xam ne nii moo doon sunu waajur te di soxna Abi Fall te daan taxaw taxawaayu waa Siisu gépp, sunu borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem, mboolem sunu way dawlu yi ñu daan àndal yépp, di ci boole borom kër gi nga xam ne nii mooy sunu wayjur di Baay Abibu Sëy ak mboolem ñi ñu doon àndal liggéey bi te ñu jiitu ji. Mën na noo lim ñëpp waaye kon du fi xaj. Suñu jógee Seesu dañuy dellu si waat nag ci jànkatu xasida yi. Sëñ Xaadim doon na ko junju. Jànkatu xasida yi, góor, jigéen, mag ak ndaw ak conférencier yi amel nañu soxna Waalo borob mu woote nu wuy si ko.
Ndax soxna Waalo su wootee nii ñëw, li ci ëpp ci mbooloo mi kuy leble si newu ci, kuy fay si bor moo fi ne. Nit nag bu fekkee ne dalaa lebal loo xam ne ni liggéeyal Serigne Touba la, nga digg ko di ko ci woo mu ciy ñëw, su la ci woowee kenn waru la caa jiitu. Bis bii nag lii sabab bi sëñ Xaadim wax na ko, conférence la ci weeru koor gi di dëppoog le 9 avril. Di leen yëgal ni képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi di Touba Mbella TV rek, ñoo ngi la cay woo. Am na liggéey boo xam ne nag faaw nu tudd ko, muy suukaru koor si nga xam ne nii képp kuy ab taalube war na la, rawatina nag ngay liggéeyal soxna Jaara. Suukaru koor si ñu daan dajale di ko jox Cheikh Mountakha, ñu ngi ciy soññaat ñëpp ni ma ko waxe woon ca woote bële, ni ngi leen koy fàttaliwaat. Daayira yi sori it ni ngi leen di fàttaliwaat li nga xam ne mooy addiyee ji nga xam ne ni moom lañ war a joxe ci liggéey bi. Jarta tudd, kenn ku nekk waxoon nañ ko nga dégg, xanaa fàttali rek lay doon ci loolu. Di ñëw nag ci ñi nga xam ne nii mënuñu leen a bañ a tudd, ndax loolu ak àdduna ñoo fi ne, muy ñi nga xam ne nii dañuy ay nitu àdduna te féete ci gox yi ñu nekk, te it bu nu wootee nu war faa teew ngir ñaari yi la. Bi ci njëkk mooy dañ fi nekk ngir doomi aadama yi, kon bu ñu wootee war nañ leen cee boole. Ba ko ñaareel it, li ci ëpp di ay jullit, di ay taalube. Bu ma nee ay taalube nag, moo xam taalube seex la, moo xam ab laayeen la, moo xam xaadir la, moo xam murit la, turu taalube day dugg. Di jiital monsieur le maire de Pikine, sëriñ ku ñu di monsieur Ablaye Timbo, noo ngi koy woo. Di woo maire Amadou Diarra, maire Pikine Nord, Pikine Ouest, noo ngi koy woo, ndax mel na ni Pikine Nord la, Pikine Nord mel na ni kuy woote ci gox bi te féeteeg moom war nga ko cee boole. Waaye di ci boole nag maire Guédiawaye bi nga xam ne nii mooy monsieur le maire Ahmed Aïdara. Fàttewuñu it koo xam ne doom la ci kër gi, di jarbaat ci kër gi, di maire ji da Caaroy Kaw, di Serigne Modou Gueye, di doom ci kër gi, di sëriñ ci kër gi. Ñu ngi koy woo bu baax monsieur le maire moom it. Maire, ñu ngi lay soññ di la woo, ndax sa njaboot ci daayira bi lan bokk, kon yow it ñu ngi la ciy soññ. Monsieur le maire Pikine Ouest mooy Isaaxa Diop, noo ngi koy woo moom it ci turu mboolem fédération yi, waaye ci turu Soxna Waalo Mbàkke mi nga xam ne nii kenn ku ci ne amee na ci ak yow yitte joo xam ne nii foo nekk fekk na la fa ci say yitte. Kon su amee ay yitte di liggéeyal Serigne Touba, te moom benn yitte rek la am, mooy liggéeyal Serigne Touba ak Serigne Massamba maamam, kon noo ngi leen ciy woo. Di ci woo monsieur le président de la République ak mbooleem membre gouvernement bi yëpp. Opposants yi nag, opposants yi bàyyiwuñu kenn. Bu ñu waxee tous les opposants du Sénégal rek, ñëpp dugg nañu, duñu lim, ndax boo bëggee lim ñëpp doo matal. Waaye nag di beral koo xam ne nii day kër gi, kër gi di moom mu doon yëngu ci lii, waaye ndigal tax kenn déggatu ko, muy ko mën naa ne sax dootuma ko wax monsieur le ministre, waaye damay wax Serigne Madické Niang, taalibe Serigne Moussa Mbacke Massamba, di ko ziare, di ko woo ci bis bi ak mboolem ñi mu bokkal kër gi yëpp. Soxna Waalo sant na ñëpp, di ñaanal nag Serigne Moussa Mbacke Fallilou mi nga xam ne nii moo doon borom bis bii. Waaye soxna si mi ngi ci, ñu ngi leen di woo di leen wax ni njabootu Serigne Mahmoudan gépp, di ci jiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan, ak Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mahmoudan, Serigne Bara Mbacke moom Serigne Mahmoudan, Serigne Abdoulaat Mbacke moom Serigne Mahmoudan, Serigne Jili Mbacke moom Serigne Mahmoudan, Serigne Abo Mbacke moom Serigne Mahmoudan, waaye Serigne Maam Samba Mbacke moom Serigne Mahmoudan, waaye Serigne Maam Mor Mbacke moom Serigne Mahmoudan, waaye Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Mahmoudan, waaye Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mahmoudan, waaye Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Mahmoudan mi nga xam ne nii moom it doom la ci soxna si. Su ma tuddee góor ñi dinañ yóbbaale jigéen ñëpp, ndax su ma bëggee lim jigéen ñi mën naa am ñu ma bàyyi, waaye su ma tuddee góor ñi rek tudd soxna Waalo mi dina yóbbaale ñëpp. Da am na koo xam ne nag faw ma tudd ko mu yóbbaale nag mboolem njaboot ga, muy soxna Maymuna Mbàkke, nga xam ne lépp lu soxna Waalo ne moom ñoo koy ànd. Bërki démb ci mujj bisub Cheikh Massamba bii ñu doon def plateau spécial ca Touba TV, ñoo ko ànd ba mu jeex. Saa su ne noonu la koy defee. Kon maa ngi koy woo ci turu Ñoo ngi koy woo ci turu mbooleem Sëriñ Mahamadan gépp, mu jotal ñu mbooleem soxna yëpp. Ñoo ngi wàcc foofu suñ kàddu, lu ci dëng na ngeen xam ne jàmbu xeebu bii di wax la te matul. Wax ji fi mu jógee du fa doy, muy soxna Waalo mi nu doon wax loo, waaye fi mu jëm ci mbooloo mi koy teewlit duñ ci doyal. Waaye lu ci dëng ñu xam ne diggante bi mu jaar di jëmm ju xeebu ji rek la. Sëriñ Malick, noo ngi lay ziare bu baax ci turu mbooleem fédération Maam Jaara, ndax lii nga nu defal nun mënuluñ ko suñ bopp, ndax buñ ko bëggoon dinañ génne lu bari te mën nañ ko bañ a amee nañ ko bëggee. Waaye bokk gi nga bokk ci kër Serigne Massamba, rawatina kër Serigne Mahmoudan, rawatina nga tudde lii Touba Mbella TV, xam ni fii Touba Mbella moo fi liy dox, Touba Mbella moo fi dox, ndax kii ki moom Touba Mbella te sanc ko, bu amul woon kii du am. Nga def lii, kon ñoo ngi lay sant bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ziare Serigne Cheikh Ndiaye mii di door a egsi, Serigne Maxeet Ndiaye. Bu ma bëggee tudd ñu fi teew day jël temps, su ko defee rek dañuy wàcce suñuy kàddu jox soxna Waalo mu mottali li ci des. Su ko defee moom bu noppee rek ay ñaan lañ ciy teg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Gannaaw bu ma sante Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu wér a wér, di sant Seex Masamba, di sant sëñ Mahmoudan mi ma boole ci Serigne Touba, di sant sama waajur wu jigéen, di ko ñaanal yal na Yàlla yokki leeram fa mu ne. Di sant ñëpp nag, daanaka li ñu war a wax lépp ñi ma jiitu wax nañ ko, kon damay dellu di sant rek, di gërëm, di leen ñaanal rek. Yal nañ yegg ca bis ba ak jàmm, tàmbale ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, yeggale ko ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Am na nag ñoo xam ne mënu ma leen a bañ a tudd ndax dañuy sama péete, te ragal péete day xañ a wërsëg. Sëñ Abdou Karim Mbàkke Fàllilu, faaw ma woo ko ak njabootam, Baay Galas Mbàkke, sëñ Modou Mbàkke, sëñ Baara Mbàkke, soxna Waalo Mbàkke sama turandoo. Maa ngi leen di woo bu baax, di woo njabootu Alaaji Fàllu gépp nag, ñi ma dëkkal fii, sëñ Seex Umi Mbàkke ak sëñ Tàkko, sëñ Murtala ak sëñ Moustapha, sëñ Mamor, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, di woo ñëpp rek. Munu maa bañ a tudd ñi ndax dañuy sama péete, kon faaw ma tudd leen. Maa ngi leen ci woo bu baax, di ñaanal ñëpp nag, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp nag, di sant nag sëñ Malick Ndiaye bu baax a baax. Yal na ko Yàlla yeggale fa kawe njortam, ndax moom ku dëgg bëgg Touba Mbella la, su sañoon Touba Mbella day mel ni France. Loolu nag ñoo ngi ko ci sant baax Ndiaye, di ko ñaanal sitam bii, yal na fi mu bëgg mu yegg fa, yal na yegg fu ko paase, fi télé yi yegg yëpp yal na fa yegg ci barke Seexul Xadim. Sant nañ bu baax. Ma sant ñu fi doon yëkkati xasida nag, sëriñ yu baax yi nga xam ne ñoo doon yëkkati xasida yi, maa ngi leen sant baax, di leen gërëm. Di sant nag cameraman bi nga xam ne mooy sëñ Omar, moom ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Sant naa daal, maa ngi woon ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Mbacke.
Ñëpp.
Waaw, ñi ngi waaw. Waa ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax, xam na. Waa ñi ngi jéggaluwaat bu baax rek, xam naa li tubaab di wax naan la répétition est pédagogie. Xam naa njàng mi soriwul nag, maanaam wax waxaat du bëri wax ni ko olof di waxee. Maanaam ñi ngi woo it suñ mbokki dëkkandoor yi bu baax a baax, ndax kat suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ci dëkkandoor ba jàpp ne sax bu fi nit jógee dëkkandooram moo koy doon, muy sëñ Maxtaar Guèye. Buñ jëlee loolu teg ko ci soxna Adama Jaañ mi, da koy mën a àggale, ndax moom moo jiite daayira bi waaye dëkkandoor la. Kon soxna Adama, teg nañ ñi nga xam ne ñoom dañuy woo muy dëkkandoor ci sa loxo, nga yëgal ko ñëpp. Beneen bi ci topp dafa am sama wóllëre bu baax di kilifa, di sëriñ Baara Seen, di doomu Seex Ndigal Seen Njàmbur Siin. Xam naa ko ci ne yaa ngi koy dégg, Seex Ndigal Seen borom Njàmbur Siin. Dañoo waxtaan ci bis bi, ma ne ko soxna si dala cee bëgg a jox cër bu rëy, te comme kilifa la moom it ñi ngi ko ci woo bu baax a baax. Mboolem ñi nga xam ne ñoom la njaboote rek bëgg nañ ñu teew si, jàpp si ci bis bu baax a baax. Di ci woo it média yi, muy RTS, TFM, RTS 2, Touba TV, Lamp Fall ak mboolem organes yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi it, muy Sen TV Ak mbooleem site internet yi nga xam ne nii ñoo mel ne comme Touba Mbella TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo, di jéggalu ñëpp it, di baalu àq ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Xanaa dañuy tàllal loxo yi rek, soxna si ñaanal nu. Di leen fàttali nag màggalu sëñ Massamba di le 31 mars. Kon ñu waaj ko, ñëw na ba noppi, na ko ñëpp waaj rek. Bisimilah soxna si, bisimilah. Amin, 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 amin.
من لم يكن بولدي ولا بوالد الفتى بخلدي. نفعني من لم يكن بولدي ولا بوالد فتى بخلدي. على الذي ولد خير ولدي بخير والد بخير البلد. واله وصحبه والحمد. صلاة ذي العرش العظيم الزمدي. أيس من الله عند جولي إبليس إذ ناديت بها ولي. نفى لخير الله قبل في ndari بأهل بدر وسود كدري. نفى لخير الله في ndakaro كل سن لي جر المكارو. علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم ذي المدينة. براني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر. أسبني الله في كرم بسا قبل مبارسي واني خلبسا. داني الرحيم عند داومي لو بما أخنان تساومي. يسر للمنى لدى لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي. لي خاد أهل البدر الوسودا من زغزى الواسي والخسودا. يقود لي حيث أكون له تفسير لا إله إلا الله. ساخ لخير الله في ما ينبى ما ساخ قلبي وأعلى الجنبا. لله قد وصلت عند قلوى وسنني أما يجور البلوى. كتابتي قبل لدى البخور كفر خياتي يا لدن الغوري.
Alamani alimu inda saxirat mimma yasaaw wa kafaani alkafirat lam yanuni inda albuuri almughriqat daayin li xamril aw dawaayil faasihat. Hibaatu man li kaana inda waasixaat xaadar li galgali rida wasaatixaat madaliyal anwaar inda sulumaat wa zalimina man kafaani sadamaat saadati inda lillahi lahi li saarat inda sawil malaayi taharani llahu lada ahlil kitab min saqawati wa min kulli itab akramani inda sawil israki man xaadali ilay bilidrakki naajeytu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jewali naajeytu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jewali. Def leen nii nu màggal Soxna Waalo. Waalo ngi walwali ngir naganaan ci géeji doomi Asta Waalo. Waalo ngi walwali ngir bëgg naan ci géeji doomi Asta Waalo, ngir bëgg naan ci géeji doomi Asta Waalo. Soxna Waalo noo ngi dagaawaan sak jantu noo ngi wayaan ab jër ci yow nang nu tibbal waay ci xéewal yi waay. Soxna Waalo noo ngi dagaan sak cantu noo ngi wayaan ab cër ci yow nang nu tibbal Soxna Waalo ci xéewal yi waay. Gaynde la jur gu lewet gu mës la fàddu lu dul yitte ki soxla ki jaaxle kooko moo bari le. Soxna Waalo def leen nii nu màggal Soxna Waalo. Gaynde la jur gu lawet gu mas la fàddu lu dul yitte ki soxla ki jaaxle walaay kooko moo bari le. Soxna Waalo Mbàkke, Soxna Waalo Mbàkke, Soxna Waalo Mbàkke moo tax nga mel ni nga mel ngir warol woo ku la moy jikkoom yu rëy yi nga lamboo, yi nga lamboo boole koog barile. Soxna Waalo jikkoom yu rëy yi nga lamboo, yi nga lamboo boole koog barile. Soxna Waalo yaa bari ay ndam te bari jaloore waay, Sama ma dem ba rombu géej ga rombu joore. Soxna Waalo sama ma dem ba rombu géej ga rombu joore. Soxna Waalo, yal na nga barkeel ni dugub bi suuna. Yal na nga barkeel Mbàkke ni dugub bi suuna. Yal na nga barkeel, yal na nga barkeel ni dugub bi suuna. Waay amin bi jaayil xaalamin. Yal na nga barkeel ni dugub bi suuna. Waay amin bi jaayil xaalamin. Soxna Waalo, yaay doomi Sëriñ Seex Mbàkke Muhammadan géeg soxna mi ndaw. Waay mbooloo mi, ku bégg way wi tamu neex la, yal na ko Seex Bamba safoo te yiir ko. Ku dégg way wi ngir Yàlla, yal na Yàlla baal la ëllëg te rus la. Nasimuna kaalibul xiiro wasib ku daybu wal faqiiru bis bu woow Mamadul Mbakiyo Ibnul Basiru moo ko way, moo ko way waliyo. Addi Sëñ Tuubaa, ngeen jëf.